À des propos déplacés tenus à l'Assemblée nationale à l'encontre du président du Parti de l'Unité et du Rassemblement, Cheikh Seydi Mouhamed El Moustapha Sy, à qui nous adressons nos chaleureuses salutations. Nous voudrions également remercier les leaders de la coalition qui ont aussi répondu présent à notre invitation. Je peux en citer M. Khalifa Ababacar Sall, M. Ousmane Sonko, Sokhna Maïmouna Bousso, M. Dianté, M. Moussa Tine et les honorables députés aussi de Yewwi Askan Wi. Naturellement, c'est notre ami et camarade Cheikh Ahmed Tidiane Youm, membre du directoire du PUR et représentant du leader au niveau de la conférence des leaders, qui devrait présider ce point de presse, en compagnie de M. Cheikh Tidiane Ndiaye, aussi membre du directoire. Xam naa ci wolof rek ma tënk ne li ñu fi dajale tey mooy benn point de presse boo xam ne dañ ko def ginnaaw bi nga xamee ne dégg nañu ci Assemblée nationale benn député yëkkati kaddu yoo xam ne yu tegginuwul la, kaddu yoo xam ne nii àndul ak orma, jëmale ko ci kilifa bi nga xam ne moo jiite le Parti de l'Unité et du Rassemblement, par ailleurs responsable moral du Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. May wax nag ne le président du PUR dafa am lu mu mës a jàngale. Dafa mësoon wax ne l'Assemblée nationale ne doit pas être ce haut lieu de contamination où la diarrhée de parole ronge les parlementaires. Maanaam fi nga xam ne nii mooy péncu ndaw réew mi, nee na soxla nañ fa lu nekk muy diarrhée de parole. Te wolof nag dafa wax ne ku sa biir di daw doo mën a téye sa bopp. Bi ci desit, député boobu wax loolu, dañu mës a dégg Serigne Moustapha mu wax ne dafa am benn xale bu doon raam, muy raam ba dugg ci benn xur, nee na fekk fa gaynde, mu dem ba ci gaynde gi, mu téye ci sikkim bi di fo. Papa ji di ko topp ba agsi, gis xale bi muy fo ci sikkimu gaynde gi. Nee na xale bi, papa ji di lox ba geño tubayam dagg, tubayam daanu. Nee na gaynde gi kobos xale bi ne ko: "Yow xamuloo ma, waaye sa baay bee lox ba tubayam dagg moom xam na ma." Defe naa ni Serigne Moustapha ci réew mi, ci taxawaayam, ci engagement depuis plus de 40 ans, ci ni muy jàngalee, ci ni muy yare, ci ni muy former, ak aussi ci engagement bi mu am sur la scène politique nationale, il a répondu toujours présent à tous les combats. Am na lu mu mérité fii ci Sénégal. Moo tax en tout cas nous, au niveau du PUR, am na loo xam ne nii duñ ko nangul député boobu, duñ ko nangul kilifa député boobu, duñ ko nangul kenn ci Sénégal gii ñu nekk. Loolu moom moo waraloon ñu ne nañu def point de presse bi pour tegaat yëf yi ci yoon, xam ne am na loo xam ne ni sëriñ bi liggéey na ko ci Sénégal, liggéey na ko ci askan wi, te askan wi war na ko ko delloo. Kon ñi ngi sant coalition bi ci taxawaay bi nga xam ne nii am nañ ko au niveau de l'Assemblée, ak surtout la présence des leaders parmi nous tey yi, pour wane ne combat bi ñun ñoo ko bokk, parce que Sénégal am na lu mérité, te Sénégal gi ñu bëgg a tabax pour ëllëg, Serigne Moustapha daf ci am rôle bu prépondérant boo xam ne nii mi ngi ko ci joué, te dina ko continuer di ko ci joué. Donc sans plus tarder, après ces mots, ces propos préliminaires, nous allons donc passer la parole à l'honorable député Birame Souleye, mu ñëw jottali kàddoom. Suñu paree ñu jàll ci le reste du programme. Je vous remercie.
Dama ko sóoraale woon kat ma bett quoi. Waaw, asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, bëgg a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci sunu kilifa yi toog fii, muy kàddu Considération ak respect mat ci ñoom, ndax seen taxawaay am na solo. Dinañ nangu parce que bërki démb dégg nañ ministre bi nañ ñun ay taalibe lañu ci suñu kilifa yi. Ñun nangu nañoo doon seeni taalibe, na ngeen ko seede. Yéen ñëpp nangu nañu moom ñoo maase, waaye kilifa nga nangu naa doon ndax defar boobu ñu tax nag ànd ci suñu kilifa yi moo tax bi lii amee ñu am ci taxawaay ba noppi dellu wax ak ñoom li war ci taxawaay bu yemb ci nit bu amee kilifa muy yëglu di laajte, ndax ku ñuy tegtal te ki lay tegtal xam gëm naa ni doo juum. Moo waral lii am nag ñoom bettul woon kenn dina am, ndax li sénégalais yi dul xam, li sénégalais yi dul xam muy ci commission yi ba tey ji boo waxee ay nit toog di la saaga, li ñuy dékku nag ñëpp mënuñu ko jote, waaye nangu ni Sénégal moo nu yebal, donc lu ñu teg danañ ko tegoo ngir wax dëgg, ngir yee Sénégalais yi, ngir wax loo xam ne lii dafay jëmale réew mi kanam, ngir wane li nga xam ne bi ay lënt-lënt la, ay njuuj njaaj ak loo xam ne lii baaxul ci une bonne appréciation des politiques publiques. Loolu de moo leen naqari. Saaga nañ ku nekk ci kilifa yi nag, waaye ñun yëkkati nañu suñu xol, yëkkati suñu pas-pas ci ñoom seen xaxtandiku yu weex yooyu du yegsi ci ñun. Lu ne def nañ ko, waaye lii dafa ëpp, ndax am na foo xam ne fii bu ñu fa tollee dañ naan ça suffit. Parce que nag yéen ñi seetlu ñëpp seetlu ngeen ni ba muy wax li muy wax jëmale ko ci Serigne Moustapha mii, yar njaboot dong lay def ci askan wi. Musuñu koo dégg mu yëkkati kàddoom lu yëkkatiku lu ëpp 5 décibels, du ko def. Mais lii bu amee seetlu ngeen ni ñoom ñëpp dañ doon tàccu. Loolu lu muy tekki? Wax ji buñ ko bas-basee, buñ ko pamti pamti, nañ ko interpréter, lire ko ci ni mu amee. Bi mu amee ñoom ñëpp dañoo tàccu. Loolu may tekki ni ñoom ñëpp ànd nañu ci kàddu yi amul teggi hiin yi ñu yëkkati jëmale ko ci kilifa gi. Bu ko defee ñu seetlu ne ñun li ñu wax mooy ki ko def bi ñu ñëwee ne dañuy waxtaan, ñu bëgg a indi ne président du groupe parlementaire mooy ñëw di présenter ay excuses. Dañ leen a wax ni leen tungu ne du teew ñiy nataal. Ki saaga ne da koy assumer au prix de sa vie, ki assumer ne dafay def li muy def te da koy assumer au prix lépp lu mu am ci bakkanam, na taxaw fii jéggalu. Ñoom nag li leen war mooy ji ma dox jàmm, waaye ñun li leen wax mooy boroom dëj bi mën naa bënnal ay bëtam, jooyal ko boppam ba mu mat sëkk. Waaye li ñuy xaar balaa ñuy wax leneen ak leneen ak leneen mooy kàddu yi yaruwut, tegginuwut. Ñoom ñëpp ñu ngi ciy taxaw. Ay mbokkam nee nañ du jéggalu. Am na ñoo xam ne nee nañ du jéggalu ndax bu jéggaloo dafay wàcc de son piédestal daanaka, entre guillemets. Waxe wuñ ko noonu, mais man maay tënke noonu kàddu gi. Su ko defee kon li ñuy wax mooy jéggalu la ñuy laaj. Ñun député yi ci biir, jéggalu la ñuy laaj. Bu amulee nag, ñun lépp lu ñu yoon may, suñu fit may ñu ko, suñu doole may ñu ko, danañ ko taxawee ba njëggal am. Pour mu leer, amul layam layam, ndax li ñu nekk ci Assemblée nationale bi nee nañ leen foog ñu toog nag ñu waxtaan, parce que am na loo xam ne mënatuñ faa jëm. Waaye ak ñun kàddu bu ñu mënti yëkkatu, lu ñu mënti yëkkati ci ay kàddu, président Khalifa Sall, président Ousmane Sonko, Serigne Cheikh Tidiane Youm, moom Moussa Tine, moom Dianté ak Soxna Maymuna ak suñu kilifa yépp ñu ngi toog di déglu. Nangu nañu doon seeni taalibe. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci. À présent ñu jox kàddu gi président Khalifa Sall, Khalifa Babacar Sall.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu bu baax daje bi tey, di ko rafetlu. Naam, Responsable PUR yi ñoo jël initiative bu woote pour waxtaan ak askan wi, waxtaane ci loo xam ne warul woon am, warul woon ne, parce que jekkul, tegginuwul, rafetul. Ñu déglu léegi président Birame Souleye, moom moo fa nekkoon jiite suñu groupe parlementaire. Ma bëgg a wax rekk ci turu leaderu Yewwi Askan Wi que Birame Souleye ak député yi ngeen doon, nous sommes très fiers de vous, très très fiers. Mat ngeen li ngeen fa tooge, mën ngeen ko, xam ngeen ko, te chaque jour vous faites la preuve que vous êtes de vrais et de grands hommes d'État. Parce que nag assemblée du sabar gu tas, melokaan la ak nekkin la ak jëfin. Am na ñoo xam ne bañ fa jooxee mënuñu def comme ne mënuñu def lu dul nañuy defe, parce que ku nekk nag na nga mel rek ngay jëfe, ku nekk na nga mel ngay jëfee. Moo tax ñu bëggoon féliciter leen, parce que nag Serigne Cheikh Youm, parce que Serigne Cheikh suñu mag a ngi fi, suñu beneen Serigne Cheikh a ngi fi, ngeen waxal ñu Serigne Moustapha que conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, seen teewaay fii duñ ko justifier, bëgguñu ci gërëm, bëgguñu ci sant. Suñu yëf la, dañu bokk te kenn boolewul, li leen war moo ñu war. Parce que bi ñuy sos lii, bañ koy sos ba fi ñuy tollu, lépp lu ko ca war rek def na ko, matal na ba weesal ci xalaat, ci déey, ci ñaan ak ci def lu mu mën ak lu mu mënul ak lu ko war ak lu ko warul. Nous le sentons avec nous, parmi nous, tout le temps et partout. Suñu ñëwee nag, parce que débat bi xumb na rek muy ay baaba ay xabaabal, dafa warul. Et député yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Am na lu ngeen warul nangu parce que mënu leen ko nangu, parce que ku nekk nag amoo lu dul sa kilifa. Ah, Birame Souleye, da nga ne bi mu waxee ba pare dañ ko tàcc, dafa am lu mu wënd de, parce que ku am fit rek dañ laa déey. Kan moo ngemba ndaw soosu? Kan moo ko ngemba? Kan moo ko déey ba la mu wax mu am fitu wax ko wala mu sañ ko wax? Ñun suñu yoon nekku ci ndaw si, ña ca gannaaw ndaw saay ñoo amal solo, la ca gannaaw ndaw see amal solo. Pourquoi convoquer Serigne Moustapha dans un aussi piètre débat, di ko ci tudd ci loo xam ne warul, mënul, nekkul? C'est ça le vrai problème. Et ce qui importe mooy que ni suñu député yi yóbbu woon nañu débat bi ci niveau boo xam ne gaa ñi amatuñu tontu, amatuñu nu ñuy opposé, xaste, xuloo ak gaarawaale rek la ñu fi dégg. En tout cas, bravo à vous tous, nous sommes très fiers de vous. Serigne Cheikh, ngeen wax suñu kilifa gi ni ko Yewwi Askan Wi dafa bëgg, mais dafa fier ci li mu ñu ànd, li mu ànd ak ñun. Li mu wax ci gàmm gi mënu ko weesu ci dëggal ñu, dooleel ñu, mottali ñu, matal ñu, jàppale ñu, te ni moom du nekk ci ginnaaw, ci kanam lay nekk ci xeex bi, te incha Allah dañuy am ndam. Kooku mooy li wóor, parce que c'est ça qui est sûr. Ñuy wax rek que suñu député yi, continuez, vous êtes sur la bonne voie. Li ngeen di xeex mooy li am solo.
Continuer à défendre les Sénégalais, parce que réew mi, xam nga, gars yi lu leen dal, amatuñu luñ leen opposé. Dëkk bi metti na, nit ñi sonn nañu, dara baaxul, dara doxul. Lu ñuy mottali ko saaga, xuloo, xaste, parce qu'ils ne peuvent pas vous opposer autre chose. Moo tax waxal leen ñu Serigne Moustapha ni ko ñu ngi ak moom tey ak ëllëg. Lu ko naqadi naqadi nañu, lu mu dugg dugg nañ ci, te lii nag ndaw si dina ko.